Diine amoon na ndam démb jaar ci yoonu Tijaan, ndamam la delsi na jaar ci Seyxu Tijaani.
Diina amoon na Démb jaar ci yoonu Tijaan, ndamam la delsi na jaar ci Seyxu Tijaan.
Am na ndam. Wax leen diine amoon na ndam démb jaar ci yoonu Tijaan, ndamam la delsi na jaar ci Seyxu Tijaani.
Diina amoon na Démb jaar ci yoonu Tijaan, ndamam la delsi na jaar ci Seyxu
Am na ndam. Bay Seex Tijaan, diine amoon na ndam démb jaar ci yoonu Tijaan, ndamam la delsi na jaar ci Seyxu Tijaani.
Diina amoon na Démb jaar ci yoonu Tijaan, ndamam la delsi na jaar ci Seyxu Tijaan.
Am na ndam. Ni Bay Seex Xalifa Ñas, yow siggil nga diine lislaam ta booba aw ñoñam ña ngi ko war di seetaani.
Diina amoon na Démb jaar ci yoonu
Am na ndam.
Alhamdulillahi iqraaran bi'azamatihi wa irfaanan bijamilihi wa i'tiraafan bi ni'amihi. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuhuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul ashbaax wa ala alihi wa saxaabatihi zawi salaaxi wal islaax wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmin tuhsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci dëkk bu tedd bu sell bi di Tataguine, ci diggante ñi fi dëkk ak ñi fi dikk, bàyyee ko ci ay gox yu fasantikoo ak ci ay palaas yu wuute ci diggante Siin ak Saalum, ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk. Yéen ñépp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm lay tibbee ci sama xol nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, di nuyoo waa aljana. Ma jox leen ko fii tey tafaaulan ngir ëllëg ñi dugg bi aljana ci ko joxante, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu maa ngi ciy wuutu sama ñaari mag yu tedd, di samay kilifa, di samay sëriñ, muy Cheikh Amir Niass ca Amérique ak Cheikh Abdourahman magam, di suñu xarit, suñu soppe, suñu wëllëre. Tey xam naa ne seen jëmm yaa nga foofa ca Amérique, waaye seen xol yaa ngi tey fii ci Tataguine. La daloon seen maam ju tedd ja, maam Xalifa ca Faas, mooy li leen dal. La ko daloon ca Faas, dafa daan wax ne qalbuhu samma rahinun law gadal jismu baida. Kon ñoom seen jëmm ya sori na, waaye seen xol yaa ngi fii tey ci Tataguine, ma wuutu leen. Ñun ñëpp ñi bokk wuutu fi suñ xalifa bu tedd ba, suñu sang bi, suñu kilifa ga, Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane, wuutu fi mbooleem këru diine yi di buyutaatu diine yi yépp. Sëriñ Muntaka tabaarakallaahu mi nga xam ne démb lañu demoon siyaara ji ko, muy kilifa gu baax, di fi kilifa gu mat, di.
Di kilifa gu am ñëwenti ci njaboot. Ba ma jàkkaarloo moom dama ne ko dama lay wax rek li benn shaa'ir di Abul Hasan waxoon benn buur ci buuri Abbasiine yi ci jamonoy seen dawla ga, ne ko baqayta baqaa ad-dëhri yaa këhfa ahlihi wa hadha du'aun lil bariyati shamilu. Ma ne ko ñaan gi moom benn buur la ko jagleeloon, waaye man sama ñaan ci bayti bi dama ko àbb wuutu ci mbooleem jullit yi la mën a gis ak ñu la mënta gis, ñaanal la ko, ndax sa yàgg fi njariñ la ci diine ji. Kon su ma ko fi wuutoo wuutu naa fi Cheikh Mahi Niass, su ma ko fi wuutoo wuutu naa fi Serigne Mbaye Sy Mansour, waaye wuutu nañ fi mbooleem kilifay diine yi di suñuy bàyyi leer yi donn suñuy maami leer yi. Ma jël seen nuyoo ñoom ñépp jëmee ko ci mbooleem aima yu nekk tey ci goxu Siin. Xam naa li fi nekk ci ay aima su ma leen doon lim danañ fi guddee, waaye aima yooyu yëpp su ma jëlee imaamu ratib bi tudd ko dana mën a wuutu mbooleem aima yi di suñu baay Ahmad Sarr di imaamu ratib bi Tataguine. Ndax damay wax toujours ne ilimaan yi ñooy kuutaayu yonentu Yàlla Muhammad ci xeet wi sallallahu alayhi wa sallam. Ilimaan yi ñooy ambassadeuru l'islam. Ilimaan yi la Yàlla jagleel pal gu njëkk jox leen pal gu mujj. Ñoo njëkk ci liir yi bañ amagul tur, ñoo mujj ci néew yi bañ amatul tur. Boobu cër ku ko Yàlla jox desalatul la dara. Moo tax góor ak Siise Siise ga bi mu yaree xaram ma ne da koy tabaskee, ñi dem bañ ne suba la tabaski bi, xar ma dee. Mu ne ki ma ko def xam naa naka laay def, naka laa koy def. Ki ma ko def man xam naa naka laa koy def. Teela rek jëm julli ji suba te mos ta julli ji fajar ci mbooloo, bokk sémmañam xëccoo sàppi su njëkk tolloog ilimaan, ilimaan sëlmal mu tëggu ko sémmañ wa, imaam jaaree ca dee. Dëkk ba yëpp yooxu rey na ilimaan, rey na ilimaan. Mu ne bu ma kenn fontoo, Yàlla rey sama kuy, ma rey kuyam mi. Ilimaan yi ñooy kuyal Yàlla. Kon imaam Ahmad Sarr maa ngi lay nuyu, di sàkku sama nuyoo bi nga partagel ma ko ci mbooleem aima yi nekk fii ci Siin. Di nuyu chef de village jaraaf tabaarakallaahu Lamine Fay, ñaanal ko dëkk bi ñi yan ko Yàlla na ko ko Yàlla téeñal. Maa ngi nuyu sous-préfet tabaarakallaahu mi nga xam ne tey moo fi teewal ministre de l'intérieur, mu teewal fi président tabaarakallaahu di Sëriñ Aliou Wade. Ñi ngi koy jagleel nuyoo. Di nuyu monsieur le maire tabaarakallaahu Ibou Ndiaye, nuyu soxnaam mi nga xam ne bokk na ci marraine yi nga xam ne dañ leen a jagleel bis bi, di soxna Fatou Ndong, di soppe di xarit. Waaye tamit jagleel nuyoo soxna Awa Mbay Seen, nekk soxnaay suñu tànta rahmatullahi alayhi Sëriñ Mamour Niass. Yal na Yàlla yokk leeram, sa bërtal niiru ngërmande ak niiru yërmande ci kawam, moom tamit bokk ci ñu tuddee bis bi. Waaye jagleel nuyoo nag tabaarakallaahu ñi nga xam ne ñooñu may ngont gu barke gii di njaboot ak maam Awa Mbay Caam, njabootam gi yëpp maa ngi leen di nuyu, jël seen nuyoo teg ko ci loxol soxna Caam doomam, teg ko ci loxol ñoxor mii nga wax ak ay mbokkam ak seeni dëkkandoor ak seeni soppe. Ndax bu Tataguine yëpp jàppoon ne ñoom rekk moom bis bi, tànt bi du mel nii. Waaye Tataguine ak Siin ak Saalum ak yëpp ñoo yëg ne bis bi seen bis la, kenn ku ci nekk ñëw sotle ko ci nim manee. Yal na Yàlla fay ñëpp yiw, yal na Yàlla fay ñëpp yiw, fay leen payoor ak koo te jëmee ci diine Yàlla ji, fay ñun ñi ko wuy si payoor ak ko wuyu ji, Ku xoote jëme ci diine Yàlla ji. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan, am na solo. Waaye yaa ayyuhal lazina aamanu istajibu lillahi wa lirasuli iza daakum lima yuhyikum. Ngeen moom aaya bala ñun tamit ñu dugg ci aaya bii rek, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Ñi fi teewal nag këru diine yi ñépp, tabaarakallaahu, ñi ngi leen di nuyu. Ñi fi teewal waa kër Xaadimu Rasul Seex Ahmad Bamba, borom kitaabu rabbi, kaana lii wa kuntu lahu walil ilahi bihi sakantu, Sëriñ Murtada Mbakke di sëtam, nekk lumière macha allah ci dëkk bi, ci gox bi. Ñi ngi koy nuyu, di ko jox cër bi ko Yàlla jox ci dëkk bi, di ko jox cër bi ko Yàlla jox tamit ci diine ji. Ku ñëw Siin, sa xel dana daj góor ak Yàlla gi nga xam ne jamono jëy Siin di lëndëm moo yore woon lumière am, projecteur boo xam ne nit na ko ci mbooleem doomi xolu Siin yi, di maam Aliou Thiam bu Caameen Tataguine, di nitu Yàlla piir, noo nekk nitu Yàlla koo xam ne yëngalam moo ëpp yëngoom. Moo tax boo xoolee jeexital jim fi bàyyi, da ngay yëg ne meññant mi garab gim baxee ko garab la woon goo xam ne gu renu la, waaye garab la woon goo xam ne gu keru la. Ida bada tiibu thimaari fa innama tiibu thimaari dalilu tiibil musmiri. Loolu la góor ak Yàlla gu tedd ga waxoon maam Xalifa, mu ne boo gisee meññant neex nga koy lekk di taqamtuku, nda nga gendeeku, nga fàttaliku garab gi meññ meññant mooma. Moo tax kon ñi ngi nuyu xalifaam Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Tidiane. Xam naa nuyoowam buñ ko tegee ci loxol sëtam bi Moodu Caam mii mag ci sëtam yi, danañu ko mën a porteel ci mbooleem njaboot ak maam Aliou Thiam gi ñoom ñëpp. Jagleel nuyoo ñi fi nekkal waa kër Xaadimu Rasul, wax naa ko, ñi fi nekkal kër Seydil Xaaji Malick, tabaarakallaahu, di Xaaji Malick Sarr, ñi ngi koy nuyu di ko jox cër bi ko Yàlla jox ci jotaay bi. Ñaan Yàlla dolli la, ñaan Yàlla dooleel la, ñaan Yàlla tamit dëgëral la. Di jagleel nuyoo ñi fi teewal waa kër Seex al Islam Xaaji Ibrahim, tabaarakallaahu, imam Mbay Caam ba Caameen Tataguine, moom mooma su ma ko tuddee tudd naa mbooleem ñi nga xam ne teewal nañ fi al usra al abdalawiya al mubaraka boobu nga xam ne barkeem ba ñëpp a ngi ci kerlu. Jagleel nuyoo bu baax imam Modou Thiam mi di jàngalekatu alquran, di suñu soppe bu yàgg, di suñu xarit, nga xam ne yëngoom ak dalam ak lépp mooy mbaax rek. Biñ ko xamee ba léegi ëpp na 20 at, te ci loolu rek lañ ko xam. Kon imaam, ñi ngi feddali kóllëre gi sosoon ak yow, ñëwaat tey di ko sof, ñaan Yàlla gën koo beesal mu gën a jëm ca kanam. Tabaarakallaahu, suñu jaam bi nga xam ne tey sax su ma gisoon ñu ko jënd sax ma jaay leen ko, Samb mee Omar Samb, di daaw rek ñoo ànd ca Makka ja, ndeysaanam ma yërëm ko tànk yi ne ko nooy def ba mën a wër kaaba gi de dina ma jaaxal, nooy def ba na dox diggante Safa ak Marwa dana ma jaaxal, waaye mu ñas-ñasi rek ba def lépp. Kon nag Yàlla na la Yàlla jàppale. Tamit buñ ko fekkee fii dañuy fàttaliku lu bari, dañuy fàttaliku lu yàgg ca waajur yi, suñu waajur bu baax wa Mawlaay Alxaaji Ahmadu, ni meloon ak seen maam ak fi ñu jaar ci kóllëre googa yépp. Ci tënk daal maa ngi nuyu ñëpp. Xam naa daal damay tënk nuyoo bi rek ca góor ak Siise Siise gi Yàlla mayoon doom, muy doomu taaw. Yàlla natt ko mu amee ko ci këri ay gorom te jubóowut ak goro ya. Ñu dem bañ ne suba la ngénte li, amul xar amul laax, mu lijjanti ba sonn, dara lijjanti ko wut, mu ne pexe rek moo fi des. Kon dem ci ilimaanu dëkk bi ne ko ah, sama doom ji ma nar a tudd suba yow laa koy tuddee. Dem ca borom dëkk tamit ne ko yow laa koy tuddee. Dem ci monsieur le maire ne ko yow laa koy tuddee. Dem ci sous-préfet ne ko yow laa koy tuddee. Ñoom ñeent ñëpp kenn ku ci nekk sol mbubbam man la ñuy tuddee doom ji ak mbooloo ma ko dar.
Ilimaan ji noddu liqaam ne ko kan laa koy tuddee, mu ne ko xaw koo yéexal ma xelaat. Ilimaan noddaat liqaam ba pare ne ko kan laa koy tuddee, mu ne ko tuddee ko gaañi Siise rek. Gaañi moom ilimaan a ngi ci, muqaddam a ngi ci, sous-préfet ngi ci, maanaam ñëpp a ngi ci rek. Kon daal maa ngi nuyu gaa yi yëpp ci tënk. Mu mel ni mawduu bi mooy lislaam ak ndaw. Lislaam ak ndaw. Bu ma daanee rek, lislaam ak ndaw dafa xiir. Lislaam ak ndaw. Ndaw nag taarifaat yi ci boroom xam-xam yi wax dafa bëri, définition yi dafa bëri. Ñii dañ ne ndaw mooy li ko doree fi ngay tëttaloo ba fi ngay tëxee. Loolu mooy ndaw. Fi nga commencé tëttalu di sol mbaxanaam gannaaw, kabab gannaaw, commencé di takk weeri gannaaw te amoo bëti gannaaw, commencé di wàccee tubay, commencé di watu watu yoo xam ne dana bëri ay sëli bi yoon, te yoon woo ca jaar doo dem benn dëkk. Foofu la ndaw commencé, foofu ngay commencé tëttalu ba fi ngay tëjee. Muy genn man-man gu ñaari mën a di seq. Mën a di gu njëkk ga mooy mën a goo, mën a deeg ñaareel ga mooy mënatoo. Ñun ñii ñëpp dañoo déparé ci tafasek mën a goo. Li ñuy ñaan Yàlla di ko mbébét buñ ko amee ci gudd fan, ña ngay daanoo gi ke geneen tefes gu ñu tuddee mënatoo. Moo tax ndaw loo gis ñaari man-man a ko séq, man-manu mënatoo ak man-manu mënagoo. Moom la Alquran tënk ne allahu lazi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan. Kon genn kartan la tudd, muy genn ak man-man, waaye tudd na ñaari mana di muy ñaari doofu. Ñu ne kon taarif bi gën a jub ndaw mooy li ko doree ci fi ngay tëttaloo ba fi ngay tëxee. Yàlla may la fa sansu benn man-man bu gàtt, ne la bàyyi ci xel, manal ci ñaar, manal ci ñi la doon manal ba nga mënagut, muy sa ndey say baay. Bàyyi xel tamit nga war cee manal ñi war a soqeekoo ci yow, war a nekk say doom. Genn man-man nag gu gàtt buñ la ci sasee ñaari mission, boo nelawee bay yandoor xamoo li lay xaar. Moo tax ndaw yi buñ xamoon li leen di xaar duñ tala nelaw. Muy benn. Ñii leen ndaw beneen taarif bi mooy koo xam ne mooy leen ni tey, waaye boo ko seetee mooy léppi ëllëg, mooy baadul xaadiri wa kullul mustaqbali. Ndaw mooy koo xam ne mooy leen ni tey, waaye boo ko seetee mooy léppi ëllëg. Mu nekk jëmm joo xam ne yaakaar yépp aju ci moom. Ndaw mooy ki ñëpp yaakaar, mooy koo xam ne yaayam moom la yaakaar, baayam moom la yaakaar, famille bi mu bokk moom lañ yaakaar, dëkk bi mu soqee ko ak gox ba moom lañ yaakaar, réewam moom la yaakaar, diine jim nekk sax moom la yaakaar. Ndax diine ji ndaw rek ñoo ko fi mën a bàyyi, ñoo ko mën a avancer tamit. Ku ñëpp yaakaar nag waroo sànq sa temps, ku ñëpp yaakaar waroo foye sa bopp, ku ñëpp yaakaar waroo caaxaanee sa bopp. War ngaa fexe ba doo am jot. Foo toll yaa ngi fàgg yiw wuy dox sa digganteeg am jot. Ndax ku am jot doo jot dara. Koo fi gis mu jot dara rek ku ñàkk jot la. Waaye ku ñàkk jot am jot ba ba ngay dee doo jot dara. Lu la dàqe jot la, te loo dàqe doo ko jot. Ndax nit ku am fulla warta am jot. Ñu ne kon boobu taarif mooy ku ñëpp yaakaar. Ñetteel bi ñu ne ndaw mooy ki lépp bëgg. Ndax ñeenti Yàlla installé ci moom kum ne ci yow lépp bëgg la. Yàlla def na ci ndaw taar, Yàlla def na ci ndaw kartan, Yàlla def na ci ndaw fit, Yàlla def na ci ndaw xel mu ñor, gaaw a mokkal, yéex a fàtte. Ñeenti jumtukaay yi ku ko Yàlla installé ci yow, Yàlla ci boppam sax dafa lay soxla. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonentu ya ko jiitu woon dañ lay soxla. Wëliyu Yàlla yi dañ lay soxla. Nitu àdduna ñii di politique dañ lay soxla. Àdduna ak boppam dafa lay soxla. Bakkan dafa lay soxla. Bànneexu bakkan dafa lay soxla. Seytaane dafa lay soxla. Su boobaa nag yow dangaa war a fexe xàmmee ñaar ñii, ki la bëgg ak ki la bëggal. Ñett ñi ma njëkk a tudd dañ laa bëgg, ñeent ñi ma mujj tudd dañ laa bëggal. Yàlla dafa laa bëgg piir. Yonentu Yàlla Muhammad ak ay naataangoom dañ laa bëgg piir. Gaay yi Yàlla yi dañ laa bëgg piir. Waaye ay àddunaak seytaaneek bànneexam ak nitu àdduna ñi dañ laa bëggal ngir ñeent yi ne ci yow. Buñ ko jëlee utiliser ko, bu jeexee rek ñi sànni la. Kon ndaw mooy ki ñëpp bëgg. Yàlla njëkk a bëgg ndaw, wane ko ci ñaar. Bi ci njëkk mooy mbooleem missionnaire Yàlla yi di ay yonantoom, mag amu ci, 40 ans jëm suuf rek. Yàlla du jëflanteeg mag, ndaw rek. Ndax Yàlla buy yónni nit dafa bëgg mu soppi pénc ma, dafa bëgg mu soppi réew ma, dafa bëgg mu soppi aw askanam. Te kuy soppeeku yaa mën a soppi, mais ku dul soppeeku mënoo soppi dara. Moo tax yonantu Yàlla yépp di ay ndaw. Wa aataynaahul xukma sabiyan ci ñëpp. Yàlla mësta yónni mag, ndaw rek. Ñaareel bi, bëgg ndaw ci Yàlla moo tax aljanaam jee sax du fa dugal màgget, ndaw la fay dugal. Mag du dem aljana. Xam naa su ma ko firiwul nag mag ñëpp may rama. Benn mag du dem aljana. Koo dégg mu ne ma ngay dugg aljana rek, mag maanaam xale la. Benn màgget ñëw na ci yonantu bi ne ko ñaanal ma ma dem aljana. Yonantu bi ne ko mag du dem aljana. Mu jooy ba jël suuf sotti ko ca bopp ba. Yonantu bi ne ko mag du dem aljana. Booye boo jooy nag yaa xam. Mu jooy jooy ba ci kanam mu ne ko kaay ma firil la ko. Nii nga màggatee aljana lim ëmb ci ay xéewal, ku la fa dugal noo koy jariñooxee? Deseetoo bëñ, deseetoo bët, deseetoo ay nopp, deseetoo kartan, deseetoo tànk, deseetoo biir bu mën a yoxe ñam. Yow boo duggee aljana looy aljana ay jariñ? Bu la Yàlla namee dugal aljana da lay tëggaat ba ci sa digg kartan 33 at mu dugal la ko. Xanaa jàngoo alquran, inna ansha'naahunna inshaan fa ja'alnaahunna abkaaran. Kon Yàlla bëgg ndaw ba kuy dugg aljana dafa lay tëgg ba ci sa digg ndaw mu dugal la aljana. Loolu kay fa la mbëggeel mën a yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem yonentu moromam yonentu mi dañoo bëggoon ndaw. Moo tax ndaw yu bari Yàlla lañ tudd ci alquran ci ay yonentu. Yonentu Yàlla Ibrahim, sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Yonentu Yàlla Muusa, wa id qaala Muusa li fataahu asxaabul kahfi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan. Ñépp ay ndaw lañu. Yonentu bi tamit gis nga mission yi gënoon a màgg Yàlla tegoon ko ci loxoom, ci loxol ndaw yi la ko daan teg. Moo njëkk a nommé ambassadeur boo xam ne presque 20 at lay am, muy Musab ibn Umayr. Mu def ko muy ambassadeur, nekk safir ca Madinatul Munawara, nekk xale bu ndaw. Moo njëkk a jël guerre bi ñu gënoon a ragal, muy xaswatu Xaybar, nga xam ne fu ne jaar nañ fa pour mën a dajji tata gi mënta sotti. Mu ne bu subaa danaa jox drapeau bi koo xam ne Yàlla dana ko bëgg, mu bëgg Yàlla. Seydina Omar nee na musuma ñaan fal, waaye guddee keroog allahu akbar, asalaamu aleykum, allahuma def ma may kooka laa fanaanoo. Bër set yonentu bi ne ana Aliyu, muy ndaw lu tuuti. Ñun ñëpp ñu ne ko dafa wànnentu. Mu ne woowal leen ma ko, ñu ne ko dafa wànnentu. Mu ne woo leen ko mu ñëw. Yonentu bi ñaan la muy ñaan, tafli ko ca bët ya, bët ya leer naññi. Mu jël tabaarakallaahu armée ba, jël jaaseem ja, war a songu Xaybar, war a faa fekk Murhab. Keroog la taxaw di bàkku ne ana alladi sammat ni ummi Haydara ka laythi gaabatin karihal mandara. Murhab taxaw ne qad alimat Xaybaru anni murhabu shaaki silaahi batalun mujarrabu.
Waaye keroog la ko Aliou rey, tatt tat maanaam jaalal bi ku daggi tataja la doon yonantu bi ut ci résultat, Yàlla jaaree ko ci loxol ndaw lu tuut li mu nekk généralu guerre ba. Guerre bi mujj a takk sax génn àdduna, nga xam ne da koo takk ba dénk armée ba, jël généralu guerre ba, nit ku ñuul la te xale la, muy Usaamatu bnu Saydin, presque 20 at, te mag ñaa nga fa, mu jël ko jiital ko ca. Feebar bi gën a métti ñi fomm guerre bi, yonent bi génn àdduna gannaaw bi mu tëddee feebar bi 14 fan, mu tolloog li mu turam muy Taaha. Moo tax maam xalifa ne bu ñu la laajee feebar bi yóbbu àllaaxira yonent bi ñaata fan la ko tëdd, neel nim tudd la ko tëdd. Taaha turam la, Taaha la feebar wuyu ji Yàlla. Ne mukkusu Taaha fii suqmihi ramsu Taaha wa bi yawmil wujudi kaana liqaaw. Loolu arab yi sax mënuñ ko wax. Boo jëlee Taaha, taa 9 la, xaawu saxiira boobu 5 la, 5 plus 9 14. 14 fan la tëdd feebaram dem àllaaxira. Aboubacar wuutu ko. Ba mu toogee mu ne drapeau bu yonent bi fas man duma ko tekki, nit ku ñuul la ko joxoon, xale bu ndaw amul 20 ans, Usaamatu kaay nga jiite guerre bi. Mu dem xeexi Balqa, jëlee fa résultat bu mag. Keroog ba muy ñëw Madina ñépp a génn di ko tertu. Kon dama bëgg wax ne mission yi gën a rëy ci lu mën a doon rek, yonent bi ci loxol ndaw la ko daan teg. Dafa daan wax ne sax bi ma Yàlla yónnee mag ñépp dañ maa contre, ndaw yi rek ñoo ànd ak man. Xaalafani shabaab wa xaalafani suyuux. Kon yonentu bëgg na ndaw, yonentu moromam ya ko jiitu woon bëgg nañ ndaw. Mbooleem suñ gaay yi Yàlla yi nekkoon fi di woote ci diine, Cheikh Omarul Fuutiyu, tabaarakallaahu, Cheikh na Ahmad Tijaani, maam Alaaji Abdoulaye Niass, maam Alaaji Malik, maam Xaadimu Rasul ak góor ñu mel ni ñoom, ay ndaw ñoo leen doon dar. Tabaarakallaahu, luñ bind ñu mokkal ko, saraa ko, tasaare ko, di ko nettali nit ñi ba lépp tasaaroo tey. Kon ndaw am na solo, lépp ko soxla. Kon nag Yàlla bëgg na la bëgg gu wér ba jël la def la ngay missionnaire am. Mu bëgg la bëgg gu wér ba tëgg ku tolloog yow ci kartan ak ci melokaan dugal ko aljana. Yonent bi bëgg na la sallallahu alayhi wa sallam ba mission yi gën a rëy ci lu mën a doon sa loxo la ko daan teg. Waaye tamit yeneen yonentu ya ko jiitu woon, ma jàng leen nag leen ci seeni aayaat, ñoom tamit bëgg nañ la. Waliyu Yàlla yi ma tudd ay ndaw daroon leen, bëgg nañ la. Waaye nag ñeneen ñi ci des nag dañ laa bëggal mais bëgguñ la. Àdduna bëggul la de, dafa laa bëggal. Saytaane bëggul la mais dafa laa bëggal. Bànneexu bakkan bëggul la mais dafa laa bëggal. Nitu àdduna ñii tamit nga xam ne liñ soxla ndaw a ko man, yendu sol ay tiset di tàccu di la yooxoo, loo bëgg ñu defal la ko, di yendu àll, te mun naa am bu leen ko seen bàyyi santoon duñ ko def, loolu tamit ndaw a ko man. Waaye ñooñu dañ laa bëggal de. Yow nag boo jëlee sag ndaw dénk ko Yàlla mi la bëgg ak yonentu mi la bëgg ak gaay Yàlla yi, boo lëggee ñu téel la sag mag, nga nekk mag mu sakkan. Mag moo fi gis mu torox nga yéene ko sarax, jërul laaj, dafa jëloon ak ndawam abal ko saytaane. Te saytaane mooy àndandoor bi gën a gore bi. Loom la abbu nga delloo ko ko moom, loolum la abbu doo ko delloo. Moom lum la abbu du la ko delloo, te yow loo ko abbu mu delloo la ko. Ku jël sa ndaw saytaane abbu la ko, abbu la sa xel bi di ko foyee ba nga xëy màgget mu sànni la, dootu la ko delloo de, da ngay torox rek. Moo tax ñeenti ñi kenn ku ne day tax wax ndaw ne ko abal ma nangam ci yow. Seytaane day taxaw ne ko man li ma soxla ci yow yépp mooy abal ma sa ndaw gi, ma defal la ci loo bëgg. Waaye nag bala nga mën koo mën a abal, na nga lekk ba suur, ndax seytaane feeg lekkoo ba regg dara la la mënulu. Moo tax dafa lay lekkloo ba nga regg, mu door laa dawloo ki ñetti bàyyi. Boo reggee mu baal loola, nga regg mu baraada loola, nga regg tabaarakallaahu tamit mu bal loola. Nga topp nga digg ci diggante bal bi, bool bi, baraada bi. Waaye ku reggut da nga tal bal, ku reggut da nga tal ne teg leen baraada ji, ataaya ji, ku reggut da nga tal ne da ngay baali. Moo tax seytaane dafa lay jox nga lekk ba suur, lum la bëgg a def loo def loola. Bu la bëggee fecc loo fecc loola, bu la bëggee fen loo fen loola, bu la bëggee jëwloo jëw loola, bu la bëggee yàqaloo yàqaloo, lu mu la bëgg a def loo rek def loola ko. Waaye tànk nag reggoo du ko man. Ndaw yu bari nag ci ji jamono actuellement seytaane gañe ne leen Ndax Yàlla ñu nattu ndaw yu bëgg lekk, ndaw yi lekk rek. Damay wax ne suñu ndaw yi ni ñuy bëggee lekk, bu ko mag ñi bëggee woon lekk duñ fi fekk lekk. Waaye bool boo teg ñi lekk ko, lekk rek. Koo wax mu woo moromam, ah dangaa sori jege si, dangaa gaaw a jug rek, te duñ joxe dara, lekk rek. Boroom kër sax bu xaw a naafa bokk ak ñoom bool bi, moo moytu ñu def la ko ci ganaar ya. Lekk lépp la seeni bët, lekk rek. Loolu saytaane leen abbu seen ak ndaw, te lim bëgg ci ñoom mënu koo am lu dul ñi regg. Bu ñu reggee nag lu mu leen bëgg a def loo def leen ko. Moo tax mu xiirtal leen ci lekk gu bari. Te lekk gu bari baaxut, koo gis lekkam bari ragal ko. Ku am cër ci Yàlla sa lekk du bari. Maam Xalifa Ñas góor ak Yàlla ga boo ko tegalaat lu bool bi rëy rëy ñaari rëdd ngay fekk, ñaari rëdd, ñaari rëdd rek. Maam Alaaji Malik nit ñëw na ne ko Maam Alaaji Malik ku doon lekk tib bu njëkk ba nga fàttee wax bisimilaay nooy def? Mu ne ko bu ñaareel ba nga wax ko ca. Mu ne ko boo ko fàttee ci bu ñaareel ba, mu ne ko nga wax ko ca bu ñetteel ba. Mu ne ko boo ko fàttee ci bu ñetteel ba, mu ne ko xanaa yow, waaye man Malik musuma paase ñetti tib. Léegi nag am na ñu am 50 kudd te duñ joxe dara, lekk rek. Te ku la gën a mën a lekk la seytaane gën a gañ. Ku la gën a mën a lekk la seytaane gën a gañ. Moo tax kon nañuy néewal lekk yi. Yonent bi nee na ku néewal sa ñam Yàlla feccale sa biir ba leer. Mag ñi daanuñ lekk parce que lekk ba regg ku amul cër ci Yàlla rek ko ñeme. Waaye ku am cër ci Yàlla billaahi doo regg. Yonent bi dund na ba génn àdduna mosta regg benn fan ci dundam, mosta regg. Daana xiif bay jël ay xeer di ko takk ci ay leggam ngir taxaw mën a naafila. Daana toog ñetti fan këram cit du tàkk. Aysatu mu ne weer maa ngi ci kër yonent bi cin tàkkut. Waaye aka am soxna yu gore, weerul la mu benn cin tàkkut, benn soxna ñaanut baat. Waaye nga yore soxna cin tàkkut ñaari fan ñett, goro ba déparé fee ñëw ne sama doom jëlaay jël si bi ma la koy jox pour nga dundal ko, dul pour nga toroxal ko. Te sëy yu bari goro ya ko yàq. Sëy jamono ji lu ci ëpp bu baaxee goro ba la, lu ci ëpp bu bonee goro ba la. Moo tax damay wax ne am goro bu baax moo gën am jabar ju baax. Loo am am jabar ju baax, boo amee goro bu baax weesoogoo ñàkk sa jabar. Loo am jabar lu mu bon bon, boo amee goro bu baax ñàkk goo sa soxna si. Ndax saa yu ñëwee bëgg kii rek mu gëdd ko ne ko dellul sa kër. Waaye goro boo xam ne bu jotee borom këram bu ñëwee mu farle ko, moo bari léegi. Moo tax goro yu bari golo lañ, goro golo yàq rek. Moo tax goro lu jara am, lu ama am solo la. Yonent bi wane ne ko ci Sayyidatuna Ruqayatu bi mu ko mayee Sayyiduna Usmaan. Ñaari fan ñett bu ñëw commencé tawat, ne ko Usmaan nii, mu ne ko demal nga téye sa làmmiñ nga ta nga toog sëy. Jigéen gu baax du bari lu muy jàmbat ci borom këram, demal nga toog sëy. Bu amutoon goro bu baax sëy ba tas. Moo tax goro bu baax lu am solo la. Fexe ba am goro bu baax moo gën fexe ba am jabar ju baax, rawatina suñ jamono ji nga xam ne moom la ñuy dund. Kon seytaane foofu rek la mën a jaar pour yàqal la. Dalay abbu sag ndaw gannaaw bum la lekkaloo. Bu la bëggee feccaloo feccaloo la, bu la bëggee footballoo footballoo la, bu la bëggee toppaloo baraada bee yeneen i caaxaan yépp nga nekk sa temps bi dem, doo am benn résultat. Adduna ñëw ne la man dama lay abbu am jot. Adduna lu ñuy tuddee faraar muy am jot moom la lay abbu. Sa temps bi dem te yaa ngi sa digg ndaw, man lu ne ngay toog di xaar loo xam ne xamoo dana ñëwam du ñëw. Comme ndaw nga, am nga kartan, am nga alal, am nga wér, am nga alal. Su boobaa loola bët bu set fexeel def dara rek, bu yàggee rek nga am résultat. Waaye da ngay toog ne man damaa bëgg a tukki, toog juróomi at di préparer tukki moo xam ne xamoo dana sotteen do set, juróomi at yi defoo dara.
Fekk seytaane moo la àbb sa am jot ga, nga jël am jot ga nag jox ko ko, mu dugal la ci groupe WhatsApp yi, dugal la ci réseaux sociaux yi, dugal la ci wax a wax a wax ba mu bëri nga bës envoyé ko, dugal la ci déglu ay son yu dul jeex yoo xam ne doo ko jëlee dara. Te loola lépp buñ la ko delloo nga def ci lu am njariñ rek, xam-xam ëmb na ko, am-am ëmb na ko. Inna shababa wal faraqa wal jadda mafsadatun lil mar'i ay mafsada. Moo tax ku tardé rek am jot la tardé. Suñuy ndaw yi léegi dañoo am jot, dañoo am jot. Jàng ba pare benn diplôme boo mën a am yaa xam, demal defaale dara bala cay leneen di fekk, mais doo tag naan damay xaar di ut liggéey, fu ne nga déppoo ay CV di dog ko la woo. Demal ci leneen, buñ la wooyee fekk nga mën caa bàyyeekoo, boo gis ne lee gën nga ba loola dem fekk la liñ la wooyee bu gënul loola nga continuer ci li nga nekkoon. Boo tolloo ci dem gi jaayi gerte caaf sax def ko, demal jaayi soccu, demal def loolu, bul xeeb dara. Képp koo xam ne dangaa xeeb métier, métier mi nga xeeb da lay yóbbu ci lu gën a xeebu. Lu gën a xeebu mooy sàcc mbaa trian mbaa tagg sa moromam gor nga tuural ko sa ndoxu xar-xaram pour mu jox la dara. Waaye ku xeebut sa métier mu teral la. Kon fexe leen bët bu set nga nekk ci dara. Loo gis mu yàqu rek ku am jot ko fi def, moo ko yàq. Mais ku amul jot kooku du tala def lana. Kon fexe leen bët bu set ngeen nekk ci dara. Waaye toog paa bi yaakaar la dem na ba retraité, ngay yaakaar ci passion wu paa bi te yaa ngi sa digg kattan. Loolu tey moo ñu tardé. Fekk nag seytaane moo leen àbb seen am jot gi, di leen ci def loolu amul njariñ. Bu demee ba loola passé mu sànni leen ko, duñ mën a defati dara. Bànneexu bakkan ñëw àbb leen wax ju bari, ne kaay kaay abal ma sa kàddu yi nga xam ne boo doon wax man nga cee jàng salaatul faatiha yu dul jeex par bis, man cee wàccee kaamil yu dul jeex, man cee mokkal sayu Muslim ak Buxaari yu, man cee def nangam. Ngay wax wax joo xam ne amul benn njariñ, di débat rek. Te jamono ji xale bu la mujj juddu gën laa bari wax, wax rek. Koo ci wax loo naw ko, koo ci jëf loo xeeb ko. Ndaw yi léegi koo ci wax loo naw ko, koo ci jëf loo xeeb ko, wax rek. Fekk na bànneexu bakkan moo leen àbb wax ju bari ju amul njariñ. Afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu. Bakkan ñëw ne ko waaw yow tamit damaa bëgg nga abal ma sa nelaw gi, comme lekk nga ba regg, dox nga taxawaalu, am nga jot, wax ngaa wax ba xotteeku, ñëwal nga tëdd nelaw ba midi, ngay door a seet ndax ndékki am naam amul. Moo tax ndaw yi léegi nelaw rek ni ñu mënee nelaw. Moo tax genn góor suñu benn góor gu xoromu, doom ya dañoo ñëw ne ko papa dañoo bëggoon nga yóbbu ñu Amérique wala nga yóbbu ñu Italie. Mu ne pour lan? Mu ne pour liggéey. Mu ne réew mi di Sénégal ni mu tàngee ngeen di nelaw, bu ngeen demee foofa nelaw ngeen fay nekkee, dootu leen xeewati, du ma yóbbu kenn. Xale yi nelaw rek, nelaw rek. Te ñett yi mooy noon yi gën a bon: nelaw, lekk, wax ju bari ju amul njariñ, jaxasoo bu amul njariñ. Ku ci nee ba ba ngay dee doo am résultat. Li anna julla fuqaha i zamani yaquuduha ahwaauha bi rasami qad amarat nufusuha al ammaara wa qaadaha shaytaanu fi maxtaara. Ñeenti noon yooyu la maam Xalifa tënk ci ñaari bayt yooyu. Fuqaha wu zaman, nitu àdduna taxaw, ba mu ne zaman àdduna taxaw, qad amarat nufusuha nafsu taxaw, wa qaadaha shaytaanu shaytaana taxaw. Bu ko defee tamit ñeenti noon yi nag kenn ku ne yore ngànnaay song la, bu la fekkul nga armé wu doo mën a mukki ci ñoom. Te jamono ji waajur yu bari ñi ngi ci kémeju gàcca, waajur yu bari ku ci tëdd doo mën a nelaw ndax boo xalaatee say doom ëllëg. Ndax baax yomb na, mais baax le moo jafe. Nit mën naa góorgóorlu ba baax, mais góorgóorlu ba baax le fa la mbir ma ne. Te personnalité boo fi am, daraja joo fi mën a am, bu sa njaboot xasee bon, koo mën a waxati dara? Soo taxawee ne yow lu tax ngay def nangam, ñu ne yaa sa doom jéem a gën a bon, mi ngi dorogew, ëmbal na ñaari nit, moo fi sàcc alali jàmbur, moo fi wax nangam ak nangam, yow koy mën a wax dara? Moo tax jamono ji képp ku Yàlla may njaboot ngay xam lii xew.
Yaa ngi ci xuuru gàcca woo xam ne Yàlla rekk la ci mën a génne. Ndax doomi léegi doom yu ci bari dañoo xamut fuñ bokk, te nit bu xamul fu mu bokk weesoogul pour yàqule. Doomi léegi yi xale yu bari amuñ jom, te jom dafa am solo. Nit bu amatul jom lu fa des. Ñetteel bi, doomi léegi yi xale yu ci bari seen yoon ci gàcca, xamuñ sax luy gàcca. Da ngay def lu mat gàcca, nga ne xanaa waajee dootul génnati de, kii kay kenn du ko déggati xanaa. Mu xëy takk weer yu ñuul ko ne fii taata génn, lu ma waay xamal xamal naa la ko. Loo ca man? Gàcce jeex na ci réew mi. Léeg-léeg nga dégg fi nit gàcce gim am, da ngay wax ne kii xalaatatul muy génn, mais da ngay toog rek sappe benn télé gis ko muy débat di wax wax yoo xam ne te kooku li jaadu woon ci moom rek mooy rey ko. Waaye gàcce jeex na tàkk ci réew ba fii gàcce yi nekk, mag ñi am gàcce, am ngor. Nit dana def lu defuwut ci dëkk wala ciw tund toxalu toxu. Bari na fu waaye toxu foo xam ne foofu du cosaanam, daw gàccaa ko fa andi. Waaye léegi gàcce laa def, foo jëm damay toxu, kenn déggatu ko. Ku gàcce jaral toxu amatul. Moom kay xëy takk weer yu ñuul rek. Ba weer yu ñuul xewee ci réew mi la gàcce jeex ci réew mi. Takk weer yu ñuul ko di masto, lu ma waaye xamal xamal naa la ko, bu ma kenn fontoo. Loolu moo yàq réew mi. Moo tax waajur yépp am problème ci ji jamono. Te doomi léegi yi jàngal alquran mu mokkal taxut a mucc, jàngal ko ba mu am xam-xam taxut a mucc, encadré ko ba mu nekk cadre taxut a mucc. Lii lépp mën nga koo def, benn seconde jigéen ñëw nangu ko ci sa loxo. Mu dem rek takk fenn rek benn soxna rek, soxna sa mujj di tourné ko, muy defal yaayam ak baayam lu mu dul defal baayam ak yaayam. Jamono ji ñu ci bari luñ man ci seeni goro mënuñ ko ci seeni waajur. Jamono ji doom yu bari may leen jabar moo gën jur leen. Boo leen mayee jabar am nga sens, boo leen juree ñàkk nga sens. Du jeex. Tax waaja ñëw ne ma sama goro bee feebar, damaa bëggoon nga ñaanal ma ma yóbbu ko Angleterre pour faju ji. Benn waay ñëw ne ma bu ko ñaanal dara, bàyyee ma ko gën a feebar te yóbbuwut ko sax da daan teg. Loolu moo xew. Nit ñi amatuñ gàcca. Loo def ba foo ne raw na taxul nga raw. Mag ñi koñ mosoon a jàngal mu mokkale alquran ñu ne raw na. Ñu jàngal ko Laxdari ay risaalaat ne raw na. Dem ba def ko faneen mu nekk cadre ñu ne raw na. Fii yépp di palaasu rawukaayu démb yi, man nga faa yóbbu sa doom ba tax te tax mu raw mukk. Benn seconde rek mu yàqu. Benn seconde mën naa toog sax ñu envoyé ko benn audio mu déglu ko jaaree fa yàqu, mu yàq pas-pasam. Wala ñu yónnee ko benn message mu liir ko jaaree fa yàqu. Moo tax ji jamono ku baax le du sa ngóora, Yàlla la dimbale. Yoon woo jaar ba baax le, ku la gën a góorgóorlu gën laa jàmbaar jaar na fa te taxul mu baax le. Ku gën a jàmbaar yonentu Yàlla Aadama, li muy jàmbaar ci mën a yar mën a jàngale, Yàlla nattoo ko taawam muy agresseur, muy Qaabil. Fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin. Ku gën a jàmbaar yonentu Yàlla Noox, di première yonentu bu ñu yoonal, jiitu ci ulul asmi yi, li muy baax baax Yàlla may na ko doom ju baaxut muy Kanaan. Ñi ne mooy taawam, ñi ne mooy caatam. Sa awi ila jabalin yaasimuni min al maa'i qaala laa asima al-yawma min amrillah. Moo tax ji jamono ku baax le santal Yàlla nga gërëm ko te xam ne Yàlla la dimbale. Yàlla nañu Yàlla dimbaleel boppam. Yàlla nañu Yàlla yaral suñuy ndaw. Yàlla nañu Yàlla baaxalal suñu njaboot. Te loo baaxle baaxle, boo amee njaboot ku bon, boo amee résultat wu tey tamit doo am résultat wu ëllëg. Résultat wu ëllëg doom ju baax rekk ko mën a may. Waaye ku ñàkk doom ju baax rek sa ëllëg yàqu na. Ndax boo amee doom ju bon, ñaar la lay yóbboo. Dana la suulalal li baaxoon ci yow, dana la sullilal lu ñaawoon ci yow. Boo amee doom ju baax nag, lu ñaawoon ci yow dana suulu, lu rafetoon ci yow dana siiw.
Doom ju baax boo ko fi amoon, loo mënoon def yow baay ji, comme doom ji nekk na boroom xam-xam, nekk nit ku baax ku tekki, loo xamoon ci lu bon nëbbu na. Lu tax kenn du ko waxati? Luñ dul wax bu yàggee gaa yi fàtte ko. Ah, moo jur diw ak diw ak diw, te ñooñu kën a xam ne leen niñ tekkee dagg buumu gàcce yi fii, kuy waxati sa lu bon? Luñ dul waxati koy xam. Waaye nag bu la Yàlla nattee doom ju bon, loo baax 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 baax, sa doom ji dana mujj sax bonal la. Ndax loo def rek ñu ne ah, doo ko jur de, nangam ak nangam ak nangam, kàddu yu ne mën caa jógee. Nit mën na caa wax sa kàddu yu ne borom safara. Tax kon Yàlla nañu Yàlla may njaboot bu baax. Yonentu Yàlla Ibrahima ku mën a ñaan la, rabbi habli mina saalihin. Yow Yàlla, gaa yu baax yi nga classé tànn leen ba ñu wer na la nga war a mel, nga denc leen te feeñaguloon leen, jox ma ca. Rabbi habli mina saalihin wa alxiqni bi saalihin. Waaye rabbi habli mina saalihin. Sëtam baa waxoon tawaffani musliman Yusufa wa alxiqni bi saalihin. Te yooyu yëpp lu ko ko may yëpp ñaan ak Ibrahima nga ca habli mina saalihin rek moo indi loolu lépp. Moo tax daal Yàlla nañu Yàlla may ca gaa yu baax ya. Ngontu lii ku ko fekkee Yàlla nay sa njot ci safara, Yàlla nay sa njot ci gàtt fan, Yàlla nay sa njot ci texeexati, Yàlla nay sa njot ci lëndëm ak bàmmeel, Yàlla nay sa njot ci wéetuwaayu bàmmeel. Ku fi bàyyeekoo loo yëgoon ci sa yaram Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku fi bàyyeekoo soxla bu la taroon ne nelaw nga koy xëcc, Yàlla na la si Yàlla jotle. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ku fi bàyyeekoo bunti xéewal yi, bunti wërsëg yi, bunti nawet bi, bunti jàmm yi, bunti sutura yi, Yàlla na tijjeeku sa kanam, tijjeeku ku dul tëjooti. Ku fi bàyyeekoo bunti gàcce yi, njaboot gu bon, ñàkk, feebar, jafe-jafe yi, gàllankoor yi, Yàlla na ko Yàlla tëj, tëj gu dul tijjeekooti. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na Yàlla defal ñëpp yiw, defal ñëpp teraanga, defal ñëpp xéewal. Ñi woote bis bi ak ñi leen wuy si ak ñi ci jàpp ñëpp, Yàlla na Yàlla boole defal leen jàmm, boole defal ñëpp sutura ci barkeb Sayyiduna Muhammad.